Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziara ci yéen ñi nga xam ne ngeen topp naafile bis bi. Bu defee rek ñu dikkaate yéen ci seen naafile bis bi tey, te mooy guddig 23. Ku ci julli ñeenti rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon ak Izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul wallahu ahad juróomi yoon. Ñeenti rakka, Faatiha benn yoon, Izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul wallahu ahad juróomi yoon. Ne des na ko jéggal bàkkaaram yépp, te des na digal ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam, di ko bindal ab yiw ba bis bay dellu ca ci at ma ca tegu. Te bu faatoo ci diggante bi, des na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad, te dana deewaale ak leer, te bu jéggi siraat ni ak melax lay gaawe. Kon loolu moo nekkoon njariñal naafile bis bi tey. Bu ko defee ñu baama limu rakkaa yi: ñeenti rakkaa, Faatiha benn yoon, Izaa jaa nasrullaahi juróom yoon ak qul wallahu ahad juróom yoon. Kon mbokk yi, li moo nekkoon naafile bis bi tey ak njariñam. Bu ko defee di leen jaajëfalaat baax a baax, di leen joxaat dig daje ëllëg ci waxtu yi, incha Allah.